Yëgu leen loolu. Kenn ci famille Savon live ful deful vidéo. Waxuma la Maam Ndiaye de nan tegee Maam Ndiaye à côté, mais kenn ci famille Savon deful live, deful vidéo, waxul, deful dara, kenn ci famille Savon. Mais man jàpp mu ne ma lu normal la, normalul. Dañuy waxtaan dëgg. Maam Ndiaye, lu ngeen ko bëgg bëgg bëgg, dañuy wax dëgg. Dama ne la jaaduwul ñu jàpp Adji Mass. Adji Mass mi nga xam ne dafa dem prison, ah, dafa dem prison ngir yow. Parce que nag Adji Mass nag jëmmam ju xeebu ji nag mën naa ne amul, mën na doon pauvre, mais nag bu doon jëmmam ji kese ju xeebu ji dem prison de, déedéet. Yow lan doon xas di la saaga ay ndey, di la wax lu ñaaw, mu daal di dugg di la défendre. Ay nit jël ko taf ko di ko saaga day naan ko emprunté jéeg la, nit ku bon la, nangam nangam, moo jaxase carte gi. Léegi mu yéeg ca live ba munu koo muñ di saaganteeg ñoom ay nay. Loolu moom moo yóbbu prison li nga xam ne moom mooy Adji Mass. Maanaam da doon saaganteeg ndey ñi ko doon saaga ngir sa jëmm. Léegi nag ñu yóbbu ko prison parce que procureur moo ko woolu, parce que li muy def saaga ndey yi dafa ñaaw, injure publique la. Yow sa jëmmi bopp Maam Ndiaye Savon nga nekk siin naan conteneur yaa ngi nii, MM bu ngeen gis ME la, ME bu ngeen gis Maam Ndiaye Savon la, MME bu ngeen gis Maam Ndiaye nangam, UUE bu ngeen gis kii la. Déedéet, loolu waru la. Maam Ndiaye, yow li nga waroon a def mooy comme li ngay xaar ci say xarit ba tax nga mer dal ci kaw Maman Vulgaire, mer dal ci kaw Nogoy Kara, mer abandonné Adji Mass, mer dal ci ñoom. Loolu la ñuy xaar ci yow. Nga génn nga ne Adji Mass jàpp nañu ko, ñu ngi koy soutenir suñu jigéen bu baax bi, yàlla nangam, mais kenn ci famille Savon génnul. Ah ah, lii nag day jàngal Adji Mass àdduna bu génnee ci li xam mooy kan. Kenn ci famille Savon génnul wax. Waxuma la Maam Ndiaye Savon de, famille Savon ci boppam, Miss Ndiaye ak Sadikh Savon ak Kumba Savon ak Miss Savon ak famille Savon bi yëpp kenn génnul. Comprendre ngeen? Kenn ci famille Savon génnul soutenir ki nga xam ne moom mooy Adji Mass. Waaw, Maam Ndiaye gis ngeen ko, ma nga siin di dugal ay conteneur. May laaj ndax loolu jaadu na? Moom li muy xaar ci ay nitam di ko xaar ci ay doomu aadama, moom la war a def esa bi. Esa bi nii nii fii ñu toll nii, Maam Ndiaye Savon dafa waroon a dugal vidéo mu ne ah, maa ngi soutenir ki nga xam ne moom mooy Adji Mass, ñi nga soutenir Adji Mass parce que jàpp nañu ko, nan ko bàyyi, nan libération nangam nangam, wala sax mu wax lu rafet, ñi ngi ñaan procureur, ñi ngi ñaan diw dara. Lu dul ay Maam Ndiaye Savon la, conteneur yaa ngi waaj a départ Siin. Te pourtant wax ju ba la fi wax ndeysaan Adji Mass moo tax Nogoy Kara ñoom li tax ñu maanu xamuñu ko sax. Nogoy Kara ak ñoom Zal Mbaye leen génnee ci coow lii ak bébé Eva, yàlla la. Kenn xamul ne woon fii mënoon nañ faa mujjee sax di saaganteeg ay nit ba nu woo leen tëj leen prison, mais yàlla baax na ak seen yaay liggéey na de, am ngeen saas. La leen naroon na dal moo dal Adji Mass. Moo tax aji bu génnee ci yi dina xam boppam. Bu génnee ci yi dina xam boppam. Waaw, rafetlu ma ko benn yoon. Waaw, ñaaw na trop ñu jàpp Adji Mass ci kaso bi, nga nekk di dugali conteneur, waxoo, dégg ñu la, yëngatuwoo ci dara. Nit ñi téye Adji Mass nga nekk ci conteneur yi. Cey maam, te yow yaa tax mu dem prison. Ñaaw na trop.
Dafa ñaaw trop. Ñu jàpp Adji Mass dugal ko ci kasa bi. Maam Ndiaye génnul soutenir ko. Deful benn vidéo. Te moom bu doon moom mu ne amul ay xarit, xaritam yi dañ koo bañ. Bu doon moo mu ne nit ñi dañ koo seetaan. Du benn vidéo bu Maam Ndiaye def pour soutenir ko. Ñaaw na de. Ma ne ko ñaaw na trop. Waaw. Nit ku baax tamit da ngay am kóllëre maam, ndax kii da laa xeexal ba dem prison. Nit ku baax da ngay am kóllëre. Waaw. Gars yi, dama bëgg a jàllale benn message parce que dafa am ñu may woo ñu bari naan ma Adamo, ñu bari dañ may woo naan ma Adamo, Sogon gi ngay publicité comprendre ko. Sogon benn marque la buy jaay ay parfum. Wax naa leen ko, Jessica mii business moom moo ko jiite. Jessica business moo jiite Sogon. Xaalis bu bëree ci nekk, maanaam Jessica mi ay 49 000 euros, 50 000 euros par mois. Loolu ñaata million la Sénégal? 50 000 euros moom lay fayeeku par mois moom, maanaam moom lañ koy fay mois bu jot day am 50 000 euros. Léegi nag ay marketing la, da ngay jënd di jaay rek, loolu kese la. Mais ñi nekk Europe ñoo fa mën a dugg. Yéen ñi bëgg a dugg Sogon, da ngeen di contacter Jessica business. Bu ngeen duggee sama page, vidéo baa ngi ci, mu wan leen da ngeen di dugg. Pour dugg nag du gratis, da ngay jënd benn paquet wala benn affaire buy jar 159 euros, xawma 150 euros. Moom moo lay dugal biir Sogon. Boo xasee ba dugg nag, ubbi sa réseau di jaay. Réseau bi lu muy gën a rëy, ñi nga dugal ñëpp sa ginnaaw la ñuy nekk. Maanaam yow da ngay gañe xaalis, maanaam da ngay nekk sa kër, dara du la déranger, mën nga yor say doom di liggéey, lépp ci kër gi nga koy defee. Boo ci nekkee lu yàgg, da ngay dagg sa contrat liggéey sax ko soxlaati, parce que ñii ngi gagné 7000 euros par mois, 10 par mois, 20 000 euros par mois, 30 000 euros par mois. Loolu moom mooy Sogon. Yéen a ngi dégg, loolu moom mooy Sogon. Jessica Forever moom moo ko jiite, Jessica business. Yéen ñi bëgg a dugg, da ngeen di contacter Jessica, dégg ngeen? Yéen ñi ko bëgg a xam, loolu la. Xaalis bu bëree ci nekk, marketing réseau bu ngande la. Jessica jiite plus de 5000 ak réseau bu ngande la, xaalis bu bëree ci nekk. Waaw, loolu moom mooy Sogon. Waaw, léegi nag damay ñëw ci sama boy bi. Sama boy bi moom léegi xaalis bu bari la yore. Laa ilaha illallah. Diop Dollar, Diop Dollar de gars yi léegi tekki na ay millions yu bari lay doxantoo Gambie fu ne lay dem. Li mu yor ci ay millions, parce que moom ay score exact lay joxe. Li muy def dafa yomb. C'est daara jala jaar, jàngee fa alxuraan, xaw ma nu mu ko fa jànge, mais score exact moom mën na koo joxe. Maanaam danaan la Barcelone bu dee football ak Paris, danaan la Paris 3-0 la koy dóor. Bu dee joué maanaam Milan, danaan la Milan 2-2 lay jeexe, wala Rome dana def 0-0, wala Naples dina def 1-1. Score exact, Diop Dollar moo ci teg tànk. Dafa am nag benn groupe VIP bu mu ubbi, ay nit ñoo fa dugal. Nit ña nag ña ngay jubilé rek, ñoom ñëpp a ngi yónnee naan Diop Dollar du nit, parce que ñi ngi jàpp ay millions yu bëri. Score exact yi lay joxe ca groupe VIP bi. Mais nag gars yi, yéen ñi bëgg a découvrir li may wax pour xam ne du ay fen nag, da ngeen di dugg ci Telegram mu Diop Dollar, mi ngi sama bio TikTok. Su ngeen duggee sama bio TikTok bi, cliquer leen lien bi ngeen di njëkk a gis, maanaam sama bio TikTok, lien bi ngeen di fekk ci kaw moom la Telegram. Da ngeen di gis li may wax, ngeen xam ne du ay fen.
Ñu dugal ay nit. Xam nga Telegram bi tax mu ubbi ko, ñiy doog a dugg bëgg ci millions yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàpp ay match, ñi nga xamante si dañoo bëgg a tekki tekki bu gaaw, moo tax mu ubbi Telegram bi. Ñooñu buñ duggee danañ gis Diop Dollar, xaalis bu bëri bi muy gagné. Diop Dollar léegi milliardaire bu ndaw la, xaalis bu bëri la yore, escorte exact lay joxe. Dugg leen ci Telegram, mi ngi sama biir TikTok, ngeen xool ko bu baax, wala mu dugal leen ci groupe VIP bu saf bi, groupe VIP bu neex, gaa yaa ngay civilé. Kooku moom mooy Diop Dollar, mi ngi toj réew mi. Léegi nag gars yi, kaawu Adji Mass dafa am lu ci critique, li ci critique dafa bëri, maanaam am na yu doy waar yu laxaasu ci ginnaaw. Waaw, bu ngeen gisaatee ma taal live rek ci beneen, ci damay refuler ci leneen laay ñëw. Waaw, jëluma kenn nag muy détail. Ndiaye nan tegee Maam Ndiaye à côté, mais kenn ci famille Savon deful live, deful vidéo, waxul ci, deful dara, kenn ci famille Savon. Mais man jàpp mu ne ma lu normal la, normalul. Dañuy waxtaan dëgg. Maam Ndiaye, lu ngeen ko bëgg bëgg bëgg, dañuy wax dëgg. Dama ne la jaaduwul ñu jàpp Adji Mass. Adji Mass mi nga xam ne dafa dem prison, ah, dafa dem prison ngir yow. Parce que nag Adji Mass nag jëmmam ju xeebu ji nag mën naa ne amul, mën na doon pauvre, mais nag bu doon jëmmam ji kese ju xeebu ji dem prison de, déedéet. Yow lan doon xas di la saaga ay ndey, di la wax lu ñaaw, mu daal di dugg di la défendre. Ay nit jël ko taf ko di ko saaga ndey, naan ko emprunté jéeg la, nit ku bon la, nangam nangam, moo jaxase carte gi. Léegi mu yéeg ca live ba munu koo muñ di saaganteeg ñoom ay nay. Loolu moom moo yóbbu prison li nga xam ne moom mooy Adji Mass. Maanaam da doon saaganteeg ndey ñi ko doon saaga ngir sa jëmm. Léegi nag ñu yóbbu ko prison parce que procureur moo ko woolu, parce que li muy def saaga ndey yi dafa ñaaw, injure publique la. Yow sa jëmmi bopp Maam Ndiaye Savon nga nekk Siin naan conteneur yaa ngi nii, MM bu ngeen gis ME la, ME bu ngeen gis Maam Ndiaye Savon la, MME bu ngeen gis Maam Ndiaye nangam, UUE bu ngeen gis kii la. Déedéet, loolu waru la. Maam Ndiaye, yow li nga waroon a def mooy comme li ngay xaar ci say xarit ba tax nga mer dal ci kaw Maman Vulgaire, mer dal ci kaw Nogoy Kara, mer abandonné Adji Mass, mer dal ci ñoom. Loolu la ñuy xaar ci yow. Nga génn nga ne Adji Mass jàpp nañu ko, ñu ngi koy soutenir suñu jigéen bu baax bi, Yàlla nangam, mais kenn ci famille Savon génnul. Ah ah, lii nag day jàngal Adji Mass àdduna bu génnee ci li xam mooy kan. Kenn ci famille Savon génnul wax, waxuma la Maam Ndiaye Savon de, famille Savon ci boppam, Miss Ndiaye ak Sadikh Savon ak Kumba Savon ak Miss Savon ak famille Savon bi yëpp kenn génnul. Comprendre ngeen? Kenn ci famille Savon génnul soutenir ki nga xam ne moom mooy Adji Mass. Waaw, Maam Ndiaye gis ngeen ko, ma nga siin di dugal ay conteneur. May laaj ndax loolu jaadu na? Moom li muy xaar ci ay nitam, di ko xaar ci ay doomu aadama, moom la war a def esa bi. Esa bi nii nii fii ñu toll nii, Maam Ndiaye Savon dafa waroon a dugal vidéo mu ne ah, maa ngi soutenir ki nga xam ne moom mooy Adji Mass, ñi nga soutenir Adji Mass parce que jàpp nañu ko, nan ko bàyyi, nan libération nangam nangam, wala sax mu wax lu rafet, ñi ngi ñaan procureur, ñi ngi ñaan diw dara. Lu dul ay Maam Ndiaye Savon la, conteneur yaa ngi waaj a départ Siin. Te pourtant wax ju ba la fi wax ndeysaan Adji Mass moo tax Nogoy Kara ñoom li tax ñu maanu xamuñu ko sax. Nogoy Kara ak ñoom Zal Mbaye leen génnee ci coow lii ak bébé Eva, Yàlla la. Kenn xamul ne woon fii mënoon nañ faa mujjee sax di saaganteeg ay nit ba nu woo leen tëj leen prison, mais Yàlla baax na ak seen yaay liggéey na de, am ngeen sens. La leen naroon na dal moo dal Adji Mass. Moo tax aji bu génnee ci yi dina xam boppam. Bu génnee ci yi dina xam boppam. Waaw, rafetlu ma ko benn yoon. Waaw, ñaaw na trop ñu jàpp Adji Mass ci kaso bi, nga nekk di dugali conteneur.
Waxoo, dégg ñu la, yëngatuwoo ci dara. Nit ñi téye Adji Mass nga nekk ci conteneur yi. Cey maam, te yow yaa tax mu dem prison. Ñaaw na torop. Dafa ñaaw torop. Ñu jàpp Adji Mass dugal ko ci kaso bi. Maam Ndiaye génnul soutenir ko, deful benn vidéo. Te moom bu doon moom mu ne amul ay xarit, xaritam yi dañ koo bañ. Bu doon moo mu ne nit ñi dañ koo seetaan. Du benn vidéo bu Maam Ndiaye def pour soutenir ko. Ñaaw na de. Ma ne ko ñaaw na trop. Waaw, nit ku baax tamit da ngay am kóllëre maam, ndax kii da laa xeexal ba dem prison. Nit ku baax da ngay am kóllëre. Waaw. Gars yi, dama bëgg a jàllale benn message parce que dafa am ñu may woo ñu bari naan ma Adamo, ñu bari dañ may woo naan ma Adamo, Sogon gi ngay publicité comprendre ko. Sogon benn marque la buy jaay ay parfum. Wax naa leen ko, Jessica mii business moom moo ko jiite. Jessica business moo jiite Sogon. Xaalis bu bëree ci nekk, maanaam Jessica mi ay 49 000 euros, 50 000 euros par mois. Loolu ñaata million la Sénégal? 50 000 euros moom lay fayeeku par mois. Moom maanaam moom lañ koy fay mois bu jot day am 50 000 euros. Léegi nag ay marketing la, da ngay jënd di jaay rek, loolu kese la. Mais ñi nekk Europe ñoo fa mën a dugg. Yéen ñi bëgg a dugg Sogon, da ngeen di contacter Jessica business. Bu ngeen duggee sama page, vidéo baa ngi ci, mu wan leen da ngeen di dugg. Pour dugg nag du gratis, da ngay jënd benn paquet wala benn affaire buy jar 159 euros, xuma 150 euros. Moom moo lay dugal biir Sogon. Boo xasee ba dugg nag, ubbi sa réseau di jaay. Réseau bi lu muy gën a rëy, ñi nga dugal ñëpp sa ginnaaw la ñuy nekk. Maanaam yow da ngay gañe xaalis, maanaam da ngay nekk sa kër, dara du la déranger. Mën nga yor say doom di liggéey, lépp ci kër gi nga koy defee. Boo ci nekkee lu yàgg, da ngay dagg sa contrat liggéey sax ko soxlaati, parce que ñii ngi gagné 7000 euros par mois, 10 par mois, 20 000 euros par mois, 30 000 euros par mois. Loolu moom mooy Sogon. Yéen a ngi dégg, loolu moom mooy Sogon. Jessica Forever moom moo ko jiite, Jessica business. Yéen ñi bëgg a dugg, da ngeen di contacter Jessica, dégg ngeen? Yéen ñi ko bëgg a xam, loolu la. Xaalis bu bëree ci nekk, marketing réseau bu ngande la. Jessica jiite plus de 5000 ak réseau bu ngande la, xaalis bu bëree ci nekk. Waaw, loolu moom mooy Sogon. Waaw, léegi nag Léegi nag damay ñëw ci sama boy bi. Sama boy bi moom léegi xaalis bu bari la yore. Laa ilaha illallah. Diop Dollar. Diop Dollar de gars yi léegi tekki na. Ay millions yu bari lay doxantoo. Gàmbeek fu ne lay dem. Li mu yor ci ay millions, parce que moom ay score exact lay joxe. Li muy def dafa yomb. Si daara jala jaar, jàngee fa alxuraan, xaw ma nu mu ko fa jànge, mais score exact moom mën na koo joxe. Maanaam danaan la Barcelone bu dee football ak Paris, danaan la Paris 3-0 la koy dóor. Bu dee joué maanaam Milan, danaan la Milan 2-2 lay jeexe, wala Rome dana def 0-0, wala Naples dina def 1-1. Score exact, Diop Dollar moo ci teg tànk. Dafa am nag benn groupe VIP bu mu ubbi, ay nit ñoo fa dugal. Nit ña nag ña ngay jubilé rek, ñoom ñëpp a ngi yónnee naan Diop Dollar du nit, parce que ñi ngi jàpp ay millions yu bëri. Score exact yi lay joxe ca groupe VIP bi. Mais nag gars yi, yéen ñi bëgg a découvrir li may wax pour xam ne du ay fen nag, da ngeen di dugg ci Telegram mu Diop Dollar, mi ngi sama bio TikTok. Su ngeen duggee sama bio TikTok bi, cliquer leen lien bi ngeen di njëkk a gis, maanaam sama bio TikTok, lien bi ngeen di fekk ci kaw moom la Telegram. Da ngeen di gis li may wax, ngeen xam ne du ay fen. Ñu dugal ay nit. Xam nga Telegram bi tax mu ubbi ko, ñiy doog a dugg bëgg ci millions yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàpp ay match, ñi nga xamante si dañoo bëgg a tekki tekki bu gaaw, moo tax mu ubbi Telegram bi. Ñooñu buñ duggee danañ gis Diop Dollar, xaalis bu bëri bi muy gagné. Diop Dollar léegi milliardaire bu ndaw la, xaalis bu bëri la yore, score exact lay joxe. Dugg leen ci Telegram, mi ngi sama biir TikTok, ngeen xool ko bu baax, wala mu dugal leen ci groupe VIP bu saf bi, groupe VIP bu neex, gaa yaa ngay civilé. Kooku moom mooy Diop Dollar, mi ngi toj réew mi. Léegi nag gars yi, kaawu Adji Mass dafa am lu ci critique, li ci critique dafa bëri, maanaam am na yu doy waar yu laxaasu ci ginnaaw. Waaw, bu ngeen gisaatee ma taal live rek.